Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Walf Quotidien daal nañ dikk ak ñu nag ci blocage bi nga xam ni kon nag daal nañ koy nemmeeku si Transgambien nag, chauffeur yi nga xam ni fii si réew mi Sénégal ñu bàyyeekoo daal di dem fi nga xam ni mooy si réew mu Gambie. Walf Quotidien ko gis nga nag ab jafe-jafe nag ñu nemmeeku ci diggante policiers yi nga xam ne ñoom sa réew mu Gambie la ñu nekk ak transporteur u sénégalais yi de. Te cooli nag ma ngay dooree nag sa frontière ba nag. Journal bi nañu gis nga nag loo si mënti dégg nag, sud du Sénégal moom mujjee faf nag asphyxié de, te loolu nag du lu baax. Kon war nañ see mën a taxaw ngir waxtaan ana nan ak naka la ñu war a def ngir mën a régler li nga xam ni mooy coow li nga xam ni ëttu yëglekaay yu bëri nag daal nañ ciy dikk. Turbine yéene kaay bi daal nañ ciy dikk de, mooy coow li nga xam ni moo dox si diggante Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne. Réew mi Quotidien daal na ciy wax de, coow lii boo mooy tulee, ah waa baax na rek, ab combat boo xam ne la du am fin. Bés bi Le Jour na ko gis nga nag coowal Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne, mortal combat dëgg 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 la nag. Le Peuple Quotidien daal na ciy wax coow li dox si diggante ak Madiambal Diagne ak Ousmane Sonko, plainte contre plainte. Ñu retourné nag tey dellu si journal Réew mi Quotidien. Yëglekaay bi daal di dikk ak ñun nag ci coow li nga xam ne nag kon moo dox si diggante ak Madiambal Diagne, taskatu xibaar, ak Ousmane Sonko, premier ministre. Journal bi ñu xamal nii gis nga lii boo moytuwulee dana am fu mu tàmbalee nag, waaye du am fu mu yem de, ndax premier ministre Ousmane Sonko nag moo fa annoncé ci tey jii altine ci ab plainte bi nga xam ne kon dina ko dóor taskatu xibaar bi di Madiambal Diagne ci ay kàddu yi nga xam ne Madiambal Diagne da koo yëkkati woon, te Ousmane Sonko fi mu ne nii lii da koo métti ba si kanamu Yàlla nag, moo taxit mënatu koo muñ daal, faa mu saisir ab pôle d'avocat am nag ngir amal ab plainte gàll ci loosu Madiambal Diagne. Waaye gis nga moom taskatu xibaar gi nag dafa mel ni dawul coow te dawul yotaa nag, ndax nag dafa mujjee faf nag def li nga xam ne mooy contre attaque, ne moom tamit dina daal di plainte ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko de. Tribune yéene kaay nag di dikk ak ñun si plainte bi nga xam ne Ousmane Sonko tey jii war na koo amal nag, jëmale ko nag si Madiambal Diagne. Journal bi ñu xamal nii gis nga xeex bi nag la muy bari bari ak la muy métti métti, Madiambal Diagne kon fi mu ne nii dawul de, ndax fas yéene naa réplique nag ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Journal bi nañu gis nga nag boo bëggee dégg dëgg, plainte contre plainte la de. Alioune Tine ay kàddoom si journal bi nag gis nga boo bëggee dégg dëgg, lii ab très mauvaise idée la nag, du sax xalaat, ndax dañoo war a génn nag si cercle vicieux bi nga xam ni si politique ak dialogue moo ko lal de, ndax la mu mën a jur si ay jafe-jafe. Coow li dox si Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne, ah waa baax na rek. Bés bi Le Jour na ko nag kon coow li dox si diggante ak Madiambal Diagne ak Ousmane Sonko, lii ab mortal combat la, ndax moom premier ministre Ousmane Sonko nag dafa visé nag attaque yi nga xam ni tegul fenn ak ki kàddu yu ñagas bu journaliste Madiambal Diagne nga xam ne da koo yëkkati daal di koy teg ci ndoddam. Lii la premier ministre Ousmane Sonko mënta muñ nag, moo tax mu daal di saisir ay avocat am ngir ñu daal di koy dóor ay plainte. Waaye boo bëggee dégg dëgg nag, moom Madiambal Diagne nag daal nay annoncé bii pas ab retour ngir def li nga xam ne mooy plainte jëmale ko nag si Ousmane Sonko, te plainte boobu nag fam ko teg mooy dénonciation calomnieuse. Journal bi nañu nag gis nga dossier bii dina bokk nag ci dossier yi gën a tàng nag, jëmale ko nag ci magistrat yi nga xam ne kon nag ñoom bañ leen falee matagul sax 3 jours, te gis nga coow li bu amul blessé dina am mort de. Waa baax na. Le Peuple Quotidien na ko gis nga nag plainte bi nga xam ni moo dox si Madiambal Diagne ak Ousmane Sonko, plainte contre plainte la de. Waaw, kii bu dóoree moromam rek keneen ki fayu. Waaye Madiambal Diagne nee na gis nga man dinaa def ab plainte de, jëmale ko nag si nga xam ni mooy Ousmane Sonko, ndax si ab dénonciation calomnieuse bi nga xam ni da koo nag daal di def si sama ci man mi sam bopp. Moustapha Diakhaté ay kàddoom si yëgle kaay bi ne gis nga coow li nag mooy li yëpp nag ab acharnement judiciaire nag contre Madiambal Diagne la. Kon nag Madiambal Diagne duñ ko si seetaan de, ndax moom Ousmane Sonko li muy def nii tegu ko fenn nag. Kàddu yi Moustapha Diakhaté moo ko xamle. L'Observateur daal di dikk ak ñu nag ci mbirum justice ak jeune magistral bi nga xam ne kon nag daal nañ koy nemmeeku. Te gis nga journal bi si boppam nag moo def ab taxaw seetlu, daal di koy yaatal mesures yi nga xam ni kon nag daal nañ koy jël sa Conseil supérieur de la magistrature bii ak juge yi nga xam ne kon nag daal nañ leen di tab, te yëf yi nag indi coow ndax rupture bi nga xam ne kon daal nañ koy wax. Yëgle kaay bi nañu ab rupture piège la de. Journal bi nag daal nay dikkal ñun nag si changement de ton bi nga xam ne jàpp na ne nag lii dafa inquiété wu de, jëmale ko nag si Union magistrat du Sénégal, ndaxte ñoom fi mu ne nii daal nañuy d'accord nag si teewaayu njiiti réew mi Diomaye si biir Conseil supérieur de la magistrature bi. Vox Populi ne ko dëgg la, ndaxte ñoom waa UMS kon nag fi mu ne nii daal la ñuy toléré nag ay accepté président de la République ba si garde sceaux bii ñu daal di bokk nag ci li nga xam ni mooy si biir Conseil supérieur de la magistrature bi. Journal Le Quotidien nag daal di dikkal ñu nag si coowal foncière bi nga xam ni kon nag dafa mujjee faf impliqué nag ki nga xam ni mooy wayjur bu jigéen bu Ajaratu Marème Faye Sall, yaayam la de. Kon nag yëg la kaayam nañu nag dañ koo mujjee faf nag convoqué sa douane gendarmerie, daañu ko teewlu moom ak ki nga xam ne moom ak doomam ji di Adama Faye. Te lu undu convocation bi nag lépp nag ma ngay laloo si jafe-jafe yi nga xam ne ak tong-tongee gi nga xam ne gaañi dañ leen wax ne dañoo tong-tongee ay suuf. Lii moo waral nag ñu daal di koy convoqué. Les Échos yéene kaay bi nag na gis nga journée sans presse nag pour janook pouvoir bii ndiki ëllëg la de. Dañoom taskatu xibaar gi nag kon nag daana ñuy jël nag seeni micro, seeni bindikat ak i caméra lépp nag fas yéene koo teg ci suuf, te ëllëg dinañu wàcc nag amal journée sans presse. Te.
Te bokk na li ko undu nag mooy blocage bi nga xam ni kon nag daal lañ koy bloqué seeni compte bancaire yi de, rupture unilatérale bi nga xam ni gaa ñi kon fi mu ne nii moom la ñu gis, ba si nag li nga xam ni mooy illégal bi jëm si wàllum contrat publicitaire, ba si gel des paiements yi nag. Lii yëpp nag bokk na si li nga xam ni kon nag moo métti taskati xibaar gi. Direct News nag ko boo bëggee dégg-dëgg nag, ñoom taskati xibaar gi ñu si ëpp si ñoom nag kon nag daan nañuy wax lu leen métti si seen compte X ak si Twitter ak ci Facebook. Te kàddu yi nag daal nañ koo yëkkati nag jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko. Adama Gaye fi mu ne nii wax na de, Madiambal Diagne, Mamadou Ibra Kane, Thierno Diop, Rama Seck ba si Yoro Dia nag, ñoom taskati xibaar gi boo bëggee dégg dëgg kon nag mayuñ toq nag ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndax fi mu ne nii daal nañuy wax li nga xam ne kon nag moo leen faf métti ci doxalinu premier ministre bii. La Dépêche républicaine nag daal di dikk ak ñun nag si investiture bi nga xam ne kon nag daal nay am ndiki démb sa duwaanu Rwanda, sa Kigali, ci teewaayu premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ni kon nag demoon na sa réew ma nag ngir fekkee investiture bi. Waaye nag boo bëggee dégg dëgg, teewaayam ab coow la mujjee faf indi nag. Coow li am te Dakar Presse quotidien daal di ci dikk nag mooy coowal immigration clandestine bi nga xam ni kon ba tey ma ngay am si réew mu Sénégal. Barça wala Barsaq bii yëgle kaay bi ñu hé defal attention, 250 nag ci ay nit la ñu jàpp, ñu yeb si gaal ba fees nag doon dem fi nga xam ni mooy sa diwaanu Espagne. Waaye fi mu ne nii dul sotti de, ndax ñu ngi leen tegee loxo nag sa diwaanu Bambougar, sa Sokone lañ leen jàppee nag. Yëgle kaay bi ne gis nga nag ndaw ñi kon de plus en plus nag ñu ngay gën a am détermination nag ngir dem fi nga xam ne sa diwaanu Espagne de, malgré nag kàddu yi nga xam ni nouvelle autorité daal na koo yëkkati na sama gaañ yi toog leen ci réew mi te liggéey. Waaye dafa mel ni wax joojee dafay dugg si nopp gauche daal romb sa nopp droite. Lii nag moo tax fi mu ne nii su ma gaañ caax la de. Waa baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.